Weddi ba dee, weddi ba dee, yow di nga weddi ba dee
ngir Yonent be.
Yow daal sa maam booy weddi ba dee, sa baay booy weddi ba dee, yow di nga weddi ba dee ngir Yonent be.
Sa maam booy
weddi ba dee,
sa baay booy
weddi ba dee, yow di nga weddi ba dee
ngir Yonent be.
Yow daal sa maam booy weddi ba dee, sa baay booy weddi ba dee, yow di nga weddi ba dee ngir Yonent be.
Kon daal
weddi dootul dañ,
ngëm moo ëpp noflaay,
tànnal gëm Baay Laay
Yonent be.
Soo daan weddil dootul dañ, ngëm moo ëpp noflaay, tànnal gëm Baay Laay Yonent be.
Kuy dund
Ngëm Baay Laay,
booy dee gis
Baay Laay,
muy njool Makka Medina Yonent be.
Yow daal kuy dund gëm Baay Laay, booy dee gis Baay Laay, muy njool Makka Medina Yonent be.
Wuyu leen,
wuyu leen, wuyu leen, wuyu leen Maam Baay Laay Soo daan wuyu leen, wuyu leen, wuyu leen, wuyu leen, wuyu leen Maam Baay Laay Yonent be.
wuyu leen, Yonent be. Jébbal
nu Baay Laay
Seydi Abdoulaye Diallo.
Baay Abdoulaye woon nu teeteenu, jébbal nu Baay Laay Seydi Abdoulaye Diallo.
Walhamdulillah. Bismillahi wa shukru lillah. Wal malakutu lillah. Bismillahi wa sultaanu lillah. Bismillahi wal kibriyaau lillah. Bismillahi wal qudratu lillah. Bismillahi wal majidu lillah. Bismillahi wal nihmatu lillah. Bismillahi wal afaau lillah. Bismillahi wal ataau lillah. Bismillahi was sanaau lillah. Ma sha Allah. La yasuuqu alxayru illa Allah. Bismillahi ma sha Allah. Lillah. Alhamdulillah wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada, sayyidina wa mawlana imamillahi almahdi almuntazar, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Nasrun min Allahi wa fathun qaribun wa bashiril muminin. Ñu ngi ubba ko sunu turu Boroom subhanahu wa taala, mooy lépp. Wane na ko ci fépp, wane na ko itam ci ñëpp. Moo tax daal moom rek moo jar lépp ci lu ñuy wax wala lu ñuy jëf wala lu ñuy mel, lu mu ci manti doon daal, moom moo jar lépp, moom sunu Borom. Moo ñu mënal lu ñu kenn mënal, moo ñuy xamal itam lu ñu kenn mënta xamal. Te itam lii niñ ko waxe bii passé, Yàlla bi mu ñu bindee melal nu dogal dogal yi, dimbali nañu ba ñu xàmmee dogal yi li mu dogal. Dogal na julli, dogal na koor, dogal na natt asaka ginnaaw seede yi, dogal na itam aj Makka. Xadara waaye fa hada. Moo tax mu wax ci biir ne alhamdulillahi allazi hadana li haza. Yàlla moo ñu xamal ni ñuy jullee. Suñu ko xamal woon suñu xam-xam mënuñoo wax nu ñuy jullee. Moo ñu xamal itam koor. Suñu ko xamal woon suñu xam-xam mënuñoo xamal nu ñuy oore. Moo ñu xamal itam asaka. Suñu ko xamalul woon suñu xam-xam mënuñoo xamal nu ñuy natte asaka ba aj Màkka itam, ba baati seede yi. Ndax moo ñu xamal ni ñuy seede, mu ne shahidtu nafsi bi nafsi an la ilaha illa ana. Xamuñu ko woon. Wa anna Muhammad abdi wa rasuli. Mu dimbali ñu ci ba ñu ràññee ko. Waaye bu ko jëloon rek ne oor leen, seede leen, julli leen, natt leen asaka, aj leen Màkka, sànni ko fii ci géew bi, di nga gis kuy oor fekk mu ngi julli, di nga gis kuy julli fekk mu ngi aj, di nga gis kuy seede fekk mu ngi natt asaka. Waaye moom ci boppam gindi nañu ba hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Moo tax sëriñ, yonent, wàlliyu, xutbu, kenn du fëgg sa dënn, ndax bu la gindiwul woon mënoo gindi sa bopp. Kon sant ko war nañu. Dañu waxoon ca xunóot itam ñu jëfe ko. Wa naxnawu laka wa naxlawu, mooy du ñu ñëw sa kanam mukk yow suñu Borom di wane ni dara la. Moo tax Seydina Limaamu loolu dafa nekkoon lu muy dund. Man la Yàlla ci am ci jaam kàddoom la woon. Kon ñu ngi koy sant ci lépp, ndax mënal nañu te ñun mënuñu suñu bopp. Dox yi ñu dox ba ñëw fii moom la soob, toogaay bi ñu toog moom la soob.
Am nañu ko bëgg, mënuñu ko. Am nañu koy jéem, mënuñu ko. Waaye moom day soob na ko ci ñun ba mu demee nii. Kon Yàlla ñuy dolli saa su nekk. Di leen nuyu, di ko teg ci loxo sëñ Assane, moo fi teewal kër gi yëpp. Fii ñu toog mën na fee toog, li ñuy wax man na ko wax. Di ñaanal Seex Yàlla, di ñaanal Abdou Ndoye ak Abdou Niang ma nga xam ne saa su nekk ma wax ko te dañ koy ñaanal. Du dof du jaay, toujours ma Abdou Niang fii di toog mën na fee toog, xam na, xàmmee na. Te comme Abdou Niang man xam naa ni du ma neexal, te xam naa ni su ma nekkul woon ci yoon am na fulla def ma nii, ndax ràññee na avant ñuy xame. Du dañoo xame ñun ñaar rek mu ràññee, dafa ràññee avant ñuy xame, jàng avant ñuy xame, xam diine avant ñuy xame, nekk ab laayeen avant ñuy xame. Kon fi mu joxañ rek xale yi war nañ xam ni foofu, ndax ñii xam nañu ne Abdou Niang ba mu dalee ànd ak ñoom ba léegi naxu leen te tegu leen fu ñu ngi koy réccu. Yàlla ko Yàlla fay. Ndax itam dañ ne ku weddi kii rek dawal keneen, waaye boo moytu di nga génn yoonu moom loolay danger. Ah, weddi kii man nga dawal keneen, waaye nag ah man ngaa génn yoonu moom. Yàlla ko Yàlla fay. Ñaanal ñu fekk si niñ koy ñaanale ñëpp rek leen di ñaanal. Mbir mi du waxtu wi, du bés bii, mbir mi chaque jour la. Te ku ne war nga farlu ci diine bala moo wees, comme ni ko mag ñi doon jàngale ci wàllu jàng, ma ne demal nga jàngi balaa muy wees. Benn mag tontu ne jàng day du wees. Ñu ne ko loolu di dëgg la, jàng moom du wees, mais jàngi mën naa wees. Kon xale yi ñu dénkaat leen loolu. Neex na nag ñii ñuy ñëw, waaye dina doon sax ci ñun ku nekk maîtriser sa diine, te loolu mooy sagu Seydina Limaamu, te sax looloo fi indiwoon Seydina Limaamu. Ñëw fi rek pour may laaye, ñëw fi rek pour màggal Baay Laay, dafa ñëw pour ñu xam suñu digg ak suñu borom li ci war, jokkale bi nan lañ koy defee. Loolu rek moo fi indi Seydina Limaamu. Man nga baa baaxal ndax baax na ba pare, amul kenn pour rek su ma jëfee ni bàyyi lay baax, déedéet, moom ci mbaaxam sax la ñu baaxee. Mos ci yàqkat bi ak ay gaayam. Yéen a ngi dégg seen bopp annoncé korité, ñu ngi ci koor, nga ñuy wax waxi korité, bàyyi ñu maîtrise suñu koor, sellal ko ba korité. Bul génnee suñu xel ci lii. Bàyyi lay bu 15 jours yi masaane jot, danaan lu ngeen farlu woon dolli leen. Kon niñ war dañoo waroon dimbali ñu gën a góorgóorlu ci koor, parce que koor bu demee déwén lay ñëwaat te xamoo ndax di nga fi fekk. Man damay teel a génnee sama xel dugal ma ci korité, korité boobu mën a xam dinaa ko fekk. Ñooñu ñooy yàqkat, ñooñu ñooy gaay yi iblis, waaye ñooñu itam ñooy naafeq. Ndax barki Dembo Njaay ñoom ñooy ci plateau yi, ñooy wax ci koor, ñooy publicité koor ak koor dara ji mu am, nga xam ne foire la, foire boo xam ngeen foire Dakar bi. Am na yenn matériel yu bari yoo xamante ni bii soo ko bëggoon jënd amul Sénégal.
Laay Maxtaar Jaañ soit Dubaï la am, wala Makka la am, wala Europe la am, wala États-Unis. Nga calculer billet bi bii pour nga jënd fekk soxla ko. Am na billet yoo xam ne ci 1 million nangam, am na billet yoo xam ne ci 800 000, am na billet yoo xam ne la Yàlla xam rek. Nga war a lijjanti hôtel, nga war a lijjanti la nga fay dal pour jënd lal bi rek, wala pour jënd tissu bi, wala pour jënd yére bi, wala pour jënd portable, wala matériel yëpp yaa xam. Yàlla dogal ay nit dagg billet tukki, fay hôtel, fay lépp, jënd bagage yi, indil la. Yow xam nga looy def, kalandoo ngay jël am de di waxaale sax mu naan laan fii nga ne ko nangam, man de 200 laa am ak nangam. Billet avion wàcce la, frais hôtel wàcce la, lépp wàcce la. Nga dugg foire rek mën a jënd marchandise boo xamante ni bii billet avion bi rek, te duñ la ko jaay njëgu billet avion bi de, ñëw di ko jaay ay 100 000 ak 50 000. Nga xamante ni bii yow billet avion bi rek boo ko waroon uti. Yombal boobu lanu Yàlla defal ci lii nga xam ni mooy koor. Am na ñoo xam ne dinañ dund ba dee ñu teg seen tànk màkk. Yàlla indi koor ne ooral bés bii ci koor, bés bu ne am na lu muy tekki. Mu ne boo ko ooree mel nga ni ko aj màkk ñu nangul la. Te moo de pourtant weeru koor moo la indil kaaba gi, indil la màkk, indil la ko fii nga nekk, nga dem Musdalifa te yaa ngi fii, nga dem Arafa te yaa ngi fii, nga tawaaf te yaa ngi fii, nga dem mun na dem dëkk yépp te yaa ngi fii, ba ziyaar Rasulillah te yaa ngi fii. Weer koor mu jël benn bis rek indil la ko, li jëndil la màkk, indil la ko fii, kenn du ko wedd. Dem nga fi màkk ci bés yi jàll, lépp lu ñuy def màkk def nga ko te génnoo seen kër. Xanaa kon bés yooyu nga dimbali ñu rek ci publicité Korité, bàyyi na ba ñu matal bés yi. Am na ñoo xam ne xamuñu Tawraat, dañ koy dégg rek, xamuñu Injiil, dañ koy dégg rek, Zabuur xëy na xam na liñ ci jot a xam, Alxuraan liñ ci mën a lire bariwul. Yàlla ne benn bés ngi oor ko ci koor, nga mel ni ku jàng Tawraat ñu nangul la, jàng Injiil ñu nangul la, jàng Zabuur ñu nangul la, jàng Alxuraan ñu nangul la. Maanaam mel ni ku jàng ñeenti téere yooyu yëpp ak yeneen téere yi. Da nga demoon, da nga toog toogaay bi, da ubbi téere, mais weeru koor moo la dem indil la loolu, benn noppale ci jàng ko moom, jël yool bi yaa ko moom, yaa ngi ko amee ci bi nga ooree, ci weeru koor lañ ko amee. Kon dimbali ñu ci publicité Korité. Te ci weeru koor am na waajur yu bari bàkkaar. Waaw, am na waajur yu bari bàkkaar ñoo xam ne seen doom sax leen gën, julli sax dañ ko def. Moo tax seen doom buy julli ñaan kaan saytaane dama bëgg a jaxase ak Yàlla, jaxase ak Yàlla de, moom dafa am lu tudd farata ay lu ko war, war la, war bàyyi, war maam, war sëriñ, war ñëpp. Maam li baax nekk di wax li Yàlla digal jaam yi mu war leen war ma, Yàlla nañ ko mën ndax moo di leeral ngir mi. Ñu ne doom oor benn bés ci koor, Yàlla ne ko jéggal naa say wéyjur. Doo ñu may jàmm, bàyyi ñu lijjanti problème yooyu ñun mu sotti bala nga ñuy yóbbu ci korite. Te benn bés bu ne ak ngëneelam, Yàlla mi ci xam na ko. Ba benn bés ngi ci boo xam ne nee nañu 80 ans wala 83 wala 80 nangam at yu teg, am nañu ko dul dund. Am na ñoo xam ne 30 ans lañ dund.
Xëy na 20 ans yi jaamu ko Yàlla ndax dañ doon jox seen ndaw. Xëy na 10 ans yi dañu góorgóorlu nii. Am de am na ñoo xam ne dund 60 ans. Xëy na li ci ëpp jaamu ko Yàlla. Mu ne am na ci bés boo xamante ni bii ak guddi goo xam ne xayrun min alfi shahr. Loolu ñu dimbali ci korite, bàyyi ñu lijjanti lool. Kori feet rek la, bés ak fay la. Balaa ngay fayee koy bàyyi leen ñu liggéey, may leen ñu liggéey. Pare bu ñu dañu nekk ci liggéey. Korite moo tudd fayeeku. Dañuy amatu leen droit of jeex na. Waaye bii fashion la, dàll yi nangam, lii nangam, bàyyi leen ñu lijjanti lii ndax pare bu ñu dafa am lu ñu sas. Kutiba alaykumu siyaam kama kutiba ala lazina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayaamu nag ma'duudaat, ay bis la yu ñu lim. Moo tax sanga bi mosaan toll fii, wallaahi day oo Seex Maxtaar. Qad barawati Maxtaar
الفهم
إلى البلاد لأصحاب الملوك ما بين الرجال كذا نساء
كلهم لا إله إلا الله وانتهاء.
Wallaahi léeg-léeg nga dégg kàddu gi, ñëw leen ci julli gi, gaaw leen ci julli gi, bàyyi laa yëgoote
لا إله
fa amara sawm ixlaasan wa axsanahu xifzul jawaarihi bil
أفعال والكرم لا إله إلا الله وانتهاء.
Yoon maa ngi waare, waar leen sa penko,
waar leen ca saw لا إله.
Fa amara mu digle sawma koor gi ixlaasan ñu sell may nu nañ ñu may ñoom, may leen ñu rek tuuti, yàggatul. Dañu nekk ci lu matagul te suñu borom dafa ne képp ku ko fekke oor nga. Am nañu fi mu ne nii pare nañ ci koor, loolu kay pare nañ ci. Ñu ngay marché bi ma ko ñëw di waajal korite. Yow pare boo de bàyyi lay di daan digle buñ ci tollu. Fa amara sawma ixlaasan wa axsanahu xifzul jawaari peeg cër yi bil afaali wal kalam. Looy wax seet ko. Mag ñi bu koor daan toll fi dañuy jooy parce que foire la. Bagage yi jafe woon yëpp ñëw na, bagage yi nga soxla yëpp te jafe yëpp ñëw na, nga war ci profité. Koor bés a ngi ci boo xam ne nee nañu boo ko kooree am nga yoolu yonente yi. Su leen ñu may tuuti rek ñu fexe am yooyu. Ñun yooyu ñoo gënal sañse naa ci korite. Imaginer yoolu yonente yi, benn yonente rek yoolam kenn xamul nu mu toll. Moo tax yëpp dañu ko dajaleel jox ko. Kuntum xayru ummatin uxrijat linnaas parce que ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Yéen a fi gën parce que digle aw yiw, mais diw dina tëgg bisu korite nangam, loolu du diw, du digle aw yiw. Te nee nga ci xeetu Muhammad la ko. Diw dina def soirée bisu korite bés nangam, loolu lay jekko te du teraanga. Yàlla daf ñu indil teraanga. Mu ngi mel ni ku xiif ñu jox ko ñam muy lekk, nga naan kaan sa waay ndax doo suur, bàyyi ko mu lekk ba jeexal. Ndax bi jeexagul te suuraguñu. Waaye nag àddina il.
ne defal ndànk rek. Yow àddina yaa kama ne dem doonu naxtaan korite rek. Nga xam ne am na ñoo xam ne ci bésu pay boobu mën na noo ñàkk li ñu liggéey. Dañuy yaakaar ki nuy ma ne gan
fay waay.
Mu leen ñeetaan ko àddina jay ba dooleel la. Dina mas dina juuy ne àddina
maa la tuumaal.
Dañuy sànk njaal bee jëndee mujj mu lew lee ba fiir daw si ñuy dee.
Ku nekk saabaram.
Yoonu yonent 124 000 lañu daj. Coono yu metti lañu nekke woon. Lu ne dégg am nañu sax dañ leen rey. Wallaahi ngir rek jotal Yàlla bàyyi leen nit ñi di leen sànni ay xeer. Ñii lu ne def nañu leen ko. Moo tax coono yooyu yëpp Yàlla ne wa salaamu alal mursalin. Am sonn ndeysaan, dañu sonn daj lu nekk. Moo tax ku ci jeexal rek Yàlla ne wa salaamu alal mursalin. Kon walhamdulillahi rabbil alamin. Non, boo xamoon koor, sang bi nee na sama xeet suñu xamoon lan li nekk ci koor dañuy ñaan ñu or at mi yëpp. Ku ne dund ngi ci koor gi loo xam ne boo sañoon koor gi du jeex. Ku ne defar nga ci koor gi lu tax boo sañoon koor gi du jeex. Defaraat nañ suñu cër yëpp. La doon fen rek la nañ ko ba fenatu weeru lëm. La doon jëw rek la nañ ko ba jëwatul weeru lëm. La doon xool lu araam rek la nañ ko ba macha Allah cër yëpp defaraat nañ leen. Nga war a partir à zéro départ. Dañu may jàmm. Présentateur bi nañ xamul dañu may jàmm. Fa man shahida minkum shahr mu ne falyasum. Ñun ñu ngi ci ba tey, ñu ngi ko teewee ba tey, dara jotuñu, wér nañu. Bu ñu publicité koor yi bàyyi leen ñu ci koor gi, wax leen ñu gënee ci koor, parce que bés bu ne am na lu ko. Te koor gi am na buntu spécial, xam ngeen di ngeen ko gis ci suñu jullit jàmmala, am na buntu spécial bu ne ñu fay jaar. Te koor àjjana noonu la ci koor, ñoo xamante ne Yàlla leen defal benn buntu spécial, ñoom ñoo fay jaar. Gis ngeen xeetu gémmiñ ni mu naqaree, xam ngeen ñu naan moo diw kii def nangam alenam nangam ak nangam, macha Allah. Yàlla ne na xeet boobu li muy naqari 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 moo ma gënal bis moom aji woor. Mais xoolal valeur yi nekk ci koor. Ba yàgg Yàlla ni lu ne ngi fi, jullee ngi fi, aja ngi fi, nangam ak nangam, mais si koor moom asawmu bi te wa ana ajzi bi, koor moom maa ko moom, man Yàlla man maa koy fay directement. Mënoon naa jël bés par bés, bés par bés, bés par bés, njariñ yi ci nekk, mais dama ko jukki noonu rek pour ñoom ñu xam ni waruñu publicité li nga xamante ni bii. Waaye nag macha Allah, les conférenciers, waxtaankat yi, sa jox nañ la 500 000 nga def conférence bi, jox nañ la nangam nangam. Nit ñi boo leen waxoon valeur koor, wallaahi asim duñ la bu koor. Moo tax am na ñoo xam ne dañu dem ba dund koor ba bu koor jàllee ñu gunge. Nga gis ñi nga xamante ne moom la Yàlla xam ne ah sa waay weer yi ñeme na fi jarul gunge, mais koor dafa deful dara si yow. Moo tax boo ko jëlee bu yóbbu ko fee ñu vidé ko defaraat ko ba nga toog ba taal ci ngay doog a xam ne vidange bi nga defar na ko. Ñu ne nag diplôme bi gën a rëy ku ne war na sax du ragal Yàlla, ñu ne mooy jomb taxwa, jomb la'allakum tattaqun, parce que jomboon ngeen sol lu bon ci weeru koor, jomboon ngeen wax lu bon, jomboon ngeen, jomboon ngeen ba nga xamante ni nag jeex na nag, ñu ne Yàlla jox leen diplôme bi mooy la'allakum tattaqun.
Waaye kon ñu bari jokku, ndax da ngay gis ñu ne korite fante yi commencé dellu si, xar yi commencé dellu si, oo yi dellu si. Mais kon koor gi lu mu def si yow? Moo tax am na ñu leen gis kat Màkka nee na ñooñu dañuy umra, te ñooñuy umra ñoo waaj pour korite pour dëpp. Ah, l'islam du fowukaay, l'islam kenn du ko fowe. Képp kuy fowe l'islam, l'islam dina la fowe ba nga mel. Wallahi jaamu leen Allah, julli leen ñu ñaan ci baaxu Maam Limaamu Laay. Laa ilaaha illallah, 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 laa ilaaha illallah. Jaamu leen Allah, julli leen ñu ñaan ci baaxu Maam Limaamu Laay. Laa ilaaha illallah, ndax yaa Rasuul yaa Habiiballah, yaa di xayru xalqillah. Laa ilaaha illallah, Maam Limaamu Laay, yaay Rasuul, yaa di borom jàmm. Laa ilaaha illallah, Maam Limaamu Laay, yaay Yonent bi lu Yàlla bind yaa ci gën. Laa ilaaha illallah, Seydina Isa Ruuhu moo dëggal Limaamu Laay. Laa ilaaha illallah, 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 laa ilaaha illallah. Yàlla rek la ñu am. Wallaahi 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 wallaahi. Maa ngi jooy, Medina ngi jooy, Aliya Samba wuute na yow Makka. Ngi jooy, Medina ngi jooy, Aliya Samba wuute na yow Makka. Ngi jooy, Medina ngi jooy, Aliya Samba wuute na yow Makka. Nañu wallaahi koor ñàkk a xam li war bari na. Wallaahi ñàkk a xam li mu waral bari na. Sunu tilim tilim yëpp koor mooy ñëw pour raxas ko. Te képp ku Seen wax yi, seen publicité yi tax na ngay préparer korité ba bàyyi koor. Benn bés bu ne bu fekkente ni ooroo, yëgal ni di nga ko fay shahrayni mutataabi'ayni. Benn bés bu nekk ñaari weer, te weer bés bu ne booy dem bay dog da ngay joxe mudd. Gisuma nag yii ñu fi jot a junj. Te xoolal koor, di nga am yoolu ñoom Jibril, di nga am yoolu Mikaayil, yoolu Asrafil, yoolu Asraayil. Te gis nga ñoom kat, yow li la Yàlla defal, ñoom téene leen ak seen i may ni mu bare. Ixlaas, Jibril maîtrisé ko, mokkal ko, mënul wax bés. Yàlla da ko jël rek jox ko qul huwallahu ahad, jël allahu samad jox Mikaayil, lam yalid walam yulad Asrafil, walam yakun lahu kufuwan ahad Asrafil. Nga am amin, Yàlla jëlaat jëwu Jibril benn at, Mikaayil benn, Asrafil benn, Asraayil benn. Lay foire marchand bi jël jafewu ñëpp ñëw defar yi ñuy defar su foire jotee suñuy kër. Bàyyi lay nee na defar leen sa kër gi. Ñu nekk ci nan Seydina Limaam mu ne wala taakulu ila tayyiban, wala tarkabu ila tayyiban, wala talbasu ila tayyiban, wala tafalu fi jamii ma tantafiuna bihi shay'an ila tayyiban. Mooy defar sa jëm. Ku bàyyi lekkal araam, lay jëmm ji defar. Ndax yonent bi nee na man nabata jismuhu fi suhtin fa naaru awlaa bihi. Képp kuy dunde lu araam, sawara gën a yey ci yow. Waaw, te gaa yi defe nañ la araam garaaw la. Waaw, ba ki toog ci ay milliards yoo xam ne liggéeyoo ko, yow pour yow garaaw. Yoo xam ngeen yoon Yàlla Suleymaan, du ku ne xam na ak may, ku ne xam na am amam. Yonent yëpp koy jiit àjjana ngir ak la yonent koy jiit àjjana 40 jours. Yonent la alal ji rek a tax di ko def, di ko tas. Waaye lu tax? Moo tax yenn yi nit di xëccu, am na ñu bàyyi nañ ko fi def. Ah, di tëjaat wax ji rek nañ ko tëjee woon démb. Seen maam mooy Muhammad Rasulullah waa jawe. Da ngeen di dégg gaa yi di fi tasu borom may sey afin kamin kamin famin kamin amin maamin ala saani. Xoolal ñu ne ala saani. Te ñu ngi naan Abdullah bàyyi na Abdul Mutalib, Hashim, Abdul Manaf, Usay, Kilaab, Bun Murata, Kaab, Luway, Fihr, Maali, Fihr, Nada, Kinaana, Usayma, Mudrikata, Ilyas, Mudar, Nizar, Adnaan. Ñooñu la ñuy bàkk ci borom may sey ak ba mu jeex. Waaw, yow jawe. Bi ma ko wayoon nag, way bi si dina, incha Allah, ñu koy liggéey, dina génn, incha Allah. Bàyyi Laay Limaamu moo la ma maam, moom la ñëpp ay ndam. Koo gis mébét mu rëy mi mu am, moo di bokk ak Baay Laay. Kon yéen bu ngeen nawatul seen maam,
bu leen ko weddeeti.
Habasa isbu sunnati wa faxaari anta fii yatimatul asmaa. Càq bi li ko diisal ba càq bi am valeur, moom ngeen tudde diigal, muy càq lébu gii, li ko diigal diisal ko dëgg mooy Seydina Limaamu. Yéen a rafet maam. Wa muxayyan ka shams minka mudi asfarat qalbu laylatul xadra. Seen maam, maam li baax nañ nee na njool war na alburaax bëta peew juróom. Seen maam a def.
Koo fi topp itam est-ce que def na ko? Mu ne junjung ya bàkkaku aras ak kursi yu jaayu na di wax seen maam wàccal ca daagu yaa
Jara àndal ba diwaano.
Wàccal ca daagu yaa
Jara àndal ba diwaano.
Yaa ñaawe woon Màkka kenn leer ya sunuy ruu ma ngay cëppeelu war riir way dégtu ridwaan. Ku gëm ñu gëm ku bañ
Munu tàggoo ba diwaano.
Seen maam mooy Limaamu Laay maa di xayrul wara Muhammadu. Bu ngeen xamul seen maam moo feeñoon sa Màkka muy baax moo dellu leen yow fa waa réew
Xëccoo yoonu
Leen xëccoo si coow moo la wallaahi lu samay wax de bàyyi seen ci bopp. Nee na sama xabru maam bi mu fekk ma fi mu bañ ma fay fekk dina fi masa añ. Mu ne ni ngeen dem ba puujante bi ñu xam na luy puujante nee na parfois lay tàmbale seen maam. Bu ngeen xamul góor gi seen maam moo feeñoon sama kër bi baax moo tax maa ko baax et pourtant moo dellu feeñ yow ba waa réew mi
Xëccoo yoonu
Danoo xamul mujj leen muy mujj ji de.
Ay maanaay borom bi.
Kay bu ñu xamul mujj muy mujj ji waykat bi loolu la wax de ñu ngay xëccoo yoonu mag wallaahi waaye danoo
Xamul mujj
ay maanaay
borom bi.
Wallaahi kay bu ñu xamul mujj loolu la waykat bi wax de. Nee na waa réew maa ngi xëccoo yoonu mag kay bu ñu xamul mujj bi muy mujje. Xam ngeen ni fii ci waar xam ngeen ni mbiri Kaaba bi wax nañ ko fii xam ngeen saal bi fii xam ngeen tànkab gëléem dañoo xamul mujj
Ay maanaay borom bi.
Ak tànkab gëléem ku ne xam na li tax saal bi ku ne xam na li tax ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne muy fii ci ginnaaw. Problème bi rek mooy dañoo xamul mujj.
Ay maanaay borom bi.
Wala aaxiratu xayrun laka min al-uulaa parce que wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa.
Danoo xamul mujj ay maanaay borom bi.
Wallaahi loolu la waykat bi di wax maan kuy seen maam waa Togo waa Togo kuy seen maam yaa xeeb sa bopp de te Yàlla jox na la Muhammadu Rasulullah mooy Seydina Limaamu te mooy sa maam. Xam ngeen ne sunu maam Cheikh Issa wax nee na tàmpe bi moo ko gisal boppam fii ci jàmmale moo ko waxal bopp moo ko see tàmpe bi wane maam Alaaji Maalik ne tàmpe bi mu ngi ci mbaggam càmmoñ bi jëm ci digg ci colonne vertébrale bi. Nee na mu ngi mel ni kurpeñ wala takk bant boobu ci kii xayma wala tànku gëléem roomam mu ne nag ay karaw yoo ko wër. Maam Cheikh Issa nee na maa ko gis seen maam Muhammadu Rasulullah. Kon way yii ñu koy way même bu dul woon sax seen bu dul woon sax mbokk bu dul woon sax Muhammadu Rasulullah kon way yii ñu koy way te mu wóor la sa mbokk la ñuy wax.
Neex na si xol.
Wallaahi seen maam da daan rey di dekkal seen maam a ko def de fu lëndëm mu leeral seen maam a ko def ba géej weex mu weex seen maam a ko def.
Ñuy naan saa su nekk.
Ñi ñu lim ne ñoo dox ci géej gi maam Cheikh Issa bokk na wala loolu maam Cheikh Issa dox ci géej Baye Sidi Thiaw def na ko. Lekk-lekk bu bari sax ñu ko seen maam. Waaw, kii dox ci géej dégg bu dul woon nag. Bàyyi moom bu dul woon li mag ñi wax, bu dul woon ak yenn yii, wallaahi azim, football nawetaan bi dem ci terrain bi géej la ñuy foole nawetaan ci kaw. Fii ci kaw ndox mi la ñuy foole nawetaan. Ñii seetaan jóge fii ñëw dox teg seetaan si. Billaahi wallaahi taala, barki Seydina Limaamu. Lébu loolu jaaxal lébu moom lu ne mën nañu wax ni jaaxal mu des loolu. Ma ne kon laay seen maam naa bu ne woon mën fii ngeen gis ko, waaye fi ñu koy tëjee xam ne gën a def démb sax mu koy seet. Maam raan ñi waa Ceween bu ñu masaan ñëw seet danaan laay seet seet bii kat seen ak seet la, xaaral ma wàcc toog ci suuf ngeen toog ci kaw seen maam. Li ngeen def fii la ñu naan laan xaaral ma wàcc seet bi kat yow kay dangay toog ci suuf toog ci kaw, waaye xalif général maam raan xool maam raan yiw na moo bari ngor moo kamaal ni jant bu fenk.
Waaw.
Maam raan bu ko xool rek xam nga mooy maam raan. Te maam raan moom la ñu duppee maam Alassane, te maam Alassane dañu ne turandoo boobu dina jël ci borom juróom-ñaari jikko, jël na taar bi ci maam Alassane. Wallaahi wallaahi yiw na. Waaw, boo ko xoolee yow nga ñëw ak séeréer bu oyof mais na nga sant Jaw rek, mu ne la laay siis bi maag yow ko bokk ndax sama bu ñuy séddoo suufi jawee dañu koy sédd ak waa Laayeen sama billahi. Maam raan yiw na moo bari ngor moo kamal ni jant bu fenk. Saa yoo ko xoolee leer ga daa matale
Yiir ku wóolu Seydi Limaamu.
Nga ñëw maam daan ne leen yéen waa Jaween toog leen ci kaw. Xam nga mu ngi fàttali ko bañ ko ñëwee nag ay machine lañ bëgg. Mu ne loolu du ci kii du jël téléphone bi oo le ministre Alassane Ndari Ndiaye ne ko ñii dama bëgg ñu am ay machine rapidement mbokk Assane waaw gis nga xanaa kon loolu leer, xanaa loolu ku ko def ku ngeen bokkal mu wane ni yéen a bokk. Te li may wax laaj leen ko mag ñi saa yu waa Cewen masaana ñëw fële ñu ne fekk nañu ñu ne leen déedéet ngeen toog ci suuf ndax ñoo bokk. Suñu daan dem ci seen seen laaj loolu la leen di wax. Xam nga lu tax dañoo bokk maam. Bàyyi lay gën ko yées ci réew mi waaye bàyyi lay dafa yées neexul tiitaroo seen maam Seydina Limaam neexul tiitaroo bu ngeen ko tiitaroo tam lislaam baa ngi koy tiitaroo. Ma ne bu ñu ko tiitaroowul dégg ngeen vidéo yooyu léeg-léeg ngeen gis mbokkam murit mbokkam Baay Faal buy wax ci sa maam lu waroon tax rek dañu tekk la dëgg am fierté sa bopp, am fierté ci sa bopp sa maam Muhammadu Rasulullah. Xeebu nga nii nii waaye suñu borom ne bu ñëwee ba yowmal xiyaam am na xaafida am na raafiya. Xeebu nga nii waaye nee na sama askan ñu ne waaw mu ne moom rek moo du toog yowmal xiyaam ku bokk ak Bàyyi Laay. Nee na bu ñëwee yowmal xiyaam dinañ xam ne diw ak diw ak diw ak diw ak Bàyyi Laay ñoo bokk. Nee na sama askan yëpp dinañu jeex yowmal xiyaam ba mu des ku bokk ak man Seydina Limaamu. Bàyyi neex
Waaw.
looy ñeetaan xaw ma looy xaaraan di roota xam nga maam ju mel nii, maam ju mel nii ba pare bokk ak yow ba pare bëgg a bokk ak yow. Bàyyi Laay dafa bëggoon ay mbokk. Waaw, mu ngi noonu. Bu dee lislaam nag jaamu Yàlla taxoon ñu bàyyi ko fi di seeti keneen, xanaa léegi xel dal na. Xam ngeen ni Bàyyi Laay mooy borom lislaam, moom diwaan borom jamono bi li muy daw lépp ci Bàyyi Laay li jóge kon mooy borom jamono. Am de Bàyyi Laay misaal na leen seen maam Fa nga demoon ñoom wëlbatiku nañ di roy Seydina Limaamu. Xanaa nga war a wàññeeku boo bàyyi seen kër di xaaraan am añ naan ñun suñu kër ceebu jën lañ toog, nga dem fekk waa kër ga toog ceebu jën, xanaa nga war a wàññeeku añ seen kër boo ko rek di xaaraan ko fekk fa ñu toog seen kër. Am déet? Bàyyi laay misaal na ne billaay seyde
Teeloo sant Baay Laay moonu teeroo taali
taalam bi tàkk na,
leeral na soo bul daani, leeram gi jolli na ba dem bay daani.
Tey jii
kenn réerul leeru soodaan. Moo toj xëram ya dàq tuur ya fa newoon, tuur xam ba ya wesaare laa ya ka defoon, saxal fi wéetal Yàlla mi laaw baatub la
ilaha illallah.
Kuy seen maam
Ngeen ne yoneen.
Kon waa Caween kuy seen maam?
Ngeen ne yoneen.
Waa Caween kuy seen maam?
Ngeen ne yoneen.
Teeloo sant Baay Laay moonu teeroo taali. Alhamdulillah, ñu sant buur ngir gamaam li la sunu soppe soppeem la
Seyde ci
kon waa Caween kuy seen maam?
Yéen ne yoneen.
Limaamu yaa jëkk a taal ba taal ba yaa bay
Waay
dem te
yombe di ngañ baay la
borom lislaam yaa woon
di waay waay borom jamaan mooy di baasalaay te mooy Rasulullaay.
Woote bi
Tey ñu sàkk ci seen 5 minute rek ngir ñu
Mooy na
may ko Baye Mali Mbaye mu barkeelu ci soppeem boobu. Ñu ñaan Yàlla na Yàlla barkeel xalifa bi ci kanam.
أنا الإمام الذي قد كان منتظرا ليس الولي ولا قرب الذي سبع سماوات والأرضين بينهما فجاهدون الرسول ورحمة.
Bilaay ku bari libaas bañ na ku la gën. Baay Laay bu doon bu weex ñu jàpp diine.
Kenn
Bay Sëriñ Bamba.
Wàllu Yàlla weela.
Bay
Woote na diina
Yàlla xutal
ñii si géej gi seede woote booba.
Yàlla ma way loo.
Te di ma way loo ba wax loolu
sañu maa gàddu yoonu bay laay bañ libaas bañ jëgul a gën.
Gaa yi bañ jaloore.
Laay bu doon nit ku weex ñu jàpp diine.
Bilaay bu bay libaas bañ nga ku la gën ñii ko bañ jaloore. Bay laay bu doon leen bu weex ñu jàpp diine.
Alaay borom aras ya moo di newee jigéen ñaari ñëw yi fi buur Yàlla yun waa saw gis ngeen li Yàlla def te dama fekk ànd akum leer ne rab bi teew bu wér wadi mee xamuy lool dem demu meexee
Réew ma dootu leer.
Wax ni maa di muy ñëw lëndëm mu jëf dabalay bàkka joor gaaya ka jàngoon di dootu am bëgg koo bañ.
Xanaa be noore.
Leer bu jëkk ak leer bu mujj yonte Yàlla Jibril ba mu wàccee Lu jógee ko wàlle jàngaleen Alxuraan.
Jant kiyaama. Jàngale jàngasaani jàngari saale dolli ko waa.
Bu la koy dus na nga bàkkaar.
Wëlli xaal wëlli ku la gën ñi ko bañ jaloore.
Bu doon nit ku weex ñu jàpp diine.
Bilaay bu bari ba bay ku la gën ñi ko bañ jaloore. Bay laay bu doon nit ku weex ñu jàpp diine.
Ay baax laa jël ñàkk di fa way.
Bay li baas keeni yoon ma way ko Seydina.
Ñàkk laa jël ñàkk di fa way.
Bay li baas keeni biram ndaw ma way ko Seydina.
Musaa Ka wax Omar Samba gëm
nanu bay libaas Omar du werante ak ñoom.
Samba Ndaw du ma yónnee.
Bi maali bay na fi ñëw ma taalibe yooyu. Mu ñëw ñu waxtaan.
Li may jaay Ibra Faal.
Dëgg leen bàyyi libaas ba mu nekk am réew kum réew.
Taxaw nabi lay lay.
Guddeeg bëccëg.
Seeni njoore.
Yow na baaxuraan.
Reyal na Reyal na Seydina.
Bàyyi libaas.
Reyal na
Maali Mbay. Mi doo ko ca diine doo bañ ku lay laay.
Borom jegeen du ma yóbbante.
Roy na kuy royu bay waaja dee ci maawoo. Mi ñu daan dégg seen ba kenn fi ñëw moo di taawu bay laay. Ñëw di ma jël sa fekk raw naa leen. Yaay yaay la ko doon. Di daan ñëw ma bu Isaa laay ku bañ libaas bañ nga ku la gën. Ko bañ jaloo. Bay laay bu doon nit ku weex ñu jàpp diine.
Jërëjëf Baye Malick Mbaye, yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla fay la. Bu ko defee ñu ngi yeesal.